Waa Caaroy sur Mer, maanaam Caaroy Géej, ab diira ngi nelawatunu ndax daal carburant bu tuyau SAR ya nga xamante ni ñoo jaar ca gox ba da ca am ay fuite, jural leen xet gu bon ak it ñu am tiitaange ci wàllu wér-gu-yaram. Moo waral yëglu gi kilifay SAR nag ña nga fa woon. Xibaar yi bokk na ci aji politique yenn yi dugg ci wàllu recouvrement gi ñeel ressources fiscales yi di wàllu lempo. Birahim Seck, coordonnateur Forum civil, rafetlu wu ko benn yoon. Bu sañoon administration yi di kilifa yi ñu teg ci gox goxaan yi daal di wut yeneen yoon yu mooy loole ne ay loxoy politique yuy dugg ci moomee mbir muy recouvrer gi ñeel wàllu lempo. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbali xibaar yi ak tiis ca diwaanu Kolda, village bi ñu naan Sinthiou Jidé, département Médina Yoro Foulah. Benn émigré bu ñu fa delloo si mu ñibbi. Yenn ci xibaar ne nag daa àndul woon ak sagoom noone moo fa daal di faat baay ja, ay kuur la ko dóor. Ginnaaw si sax la doon bëgg a dal ca yaay ja ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu ba ñu rawale ko yóbbu moom soxna si hôpital régional bu Kolda. Moom mi def mbir mi jamono ji mu ngi garde à vue ci kon loxo yoon. Fii ci Ndakaaru, ci Médina, am na fa it aw jëye démb, pàccab taax bu fa daal di màbb ba jural fa ñetti doomu aadama ay gaañu gaañu yu métti. Balcon troisième étage am taax mu ne fii ci Médina bu daal di daanu démb. Mu tegati ci taabal ji rek jàmbat gi maire ab diwaan gi jàmbat boobaak léegi, bu sañoon état bi jàppale ko ci bâtiment yi nu fi xayma yëpp toll ci 73 yu waaj a daanu ci kaw askan wi, ñu wutal koy pexe. Reportage kon ca bërëbëb jéye ji démb fii ci Médina ak Mamadou Oumar Ba.
Nit ñi ci gaaw gaaw bi wër nañ ñi am ay gaañu gaañu ba tëdd ci suuf. Sapeur pompier ñëw di def kéemtalaay kàttanam ngir gaare seen woto mën a évacuer blessé yi. Baye Gora moom dañ ko woo, jarbaatam moo ci am gaañu gaañu.
Ñun dañu woo juste ñuy doog a agsi, bi ñuy agsi lañ ne dal bi moo sete, xam naa troisième fekk na, xam naa fii dañ fiy jaay kii genre sandwich, xam naa dañ jënd si woon, affaire bi dal ci kawam, ñu ne nag bopp bi moo xar. Man juste bi may agsi la ñuy sapeur ñu ko yóbbu.
Cheikh Ndiaye di nakkarlu situation bi bu baax a baax, moom nag ne jàppale na ñi am gaañu gaañu ba secours yi ñëw.
Ba ñu ñëwee juste si la ñu ñëw, ñu ne dal bi moo daanu ci kawam, te effectivement ba ñu ñëwee gis nañu fay vraiment mu nekk ay blessé yu métti, parce que dal moom bu dalee ci bopp rek déjà def na fay. Bon, loolu lañ ci jot a am. Après bon, vraiment ñu def tout seconde leen ba sapeur yi ñëw.
Lu ëpp 73 bâtiment ci Médina dañoo màggat lool. Maire Bamba Fall ne wax na ba sonn, dafa bëgg état bi indi leen solution.
Newoon naa sax dootuma ci waxati, ndax wax naa benn wax, ñaar wax, ñett. État bi wax naa bay bëgg a dee ñu dimbali ñu, ñu régler problème mu Médina ci effondrement balcon yi, kër yu màgget yi. Mais boobu ba léegi ay promesse non tenues rek laa ci gis. Déjà balcon bi léegi laa koy doog a yëg bi mu effondré woo, gaañ na fa ñetti nit, ñooñu ñu ngi hôpital fi ñu toll nii, ñu ngi jéem a xam ñan la ak fan la gaañu gaañu yi toll. Ñin ñaa ngi dee, ñin ñaa ngi gaañu. Bu doon lu maire yi mën a régler tey lañ koy régler, mais comme que lu maire yi mënul régler état ko mën a régler. État lu mu gën a mën a gaaw na ñëw dimbali ñu ci plus de 70 bâtiments yoo xam ni ñoo gën a grave yi sax, te à tout moment mën na def ay dégâts ci Médina.
Bâtiment yi nag mën nañ daanu saa su nekk. Maire bu Médina ne du ay dëkkuwaay rek, waaye école, juma ak église sax ci lañ bokk.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Luy wàññi accident yi bu baax ci Sénégal ba askan wi mun di dem ak a dikk ci xel mu dal, loolu ministère des transports lu ko yitteel la ci lu mu lëngool ak ay député. Moo waral seen ab lël jamono yi ci diwaanu Mbour, fexe kon ba ak yeesalit am ci wàllu lii di woto yi daw, wàññi xanti woto yi. Yëkkateet nañu it xalaatu permis à point. Nettalib Ndeye Mati Dieng.
Ab waxtaan la mu di lël boo xamante ne diggante jëwriñ bu ñu dénk dem bi ak dikk bi la ak ñi nga xamante ne mooy député ya nekk ca pencum ndaw réew mi, ngir daal dee waxtaane pàcc yi nga xamante ne ci dem bi ak dikk bi moo ëpp solo. Ci yooyee bokk ci ñu daal dee yeesal parc automobile bi, waaye itam waxtaane ñàkk kaaraange gi am ci tali bi. Aubin Jules Sagna mooy secrétaire général bu ministère bi ñu dénk wàllub dem beeg dikk bi.
Dañuy may opportunité ñu expliquer li nga xam ne moom la ñuy def ci wàllum tali, ci wàllum rail, autorail, li nga xam ne mooy yeesal système de transport, moo xam ay carte grise, permis à conduire, mbirum auto école yi et tout ça, dañ ko war a waxtaan. Insécurité routière, maanaam accident de la route yi, toll nañ ci jamono mu xaw a vraiment ëpp loxo.
Permis à point yi nekk itam dogal boo xamante ne jël nañ ko, ñu ne nag dañoo war a waxtaan ngir xool naka lañ koy jëmalee ba du gaañ kenn.
Am na ñeneen ay renouvellement du parc, loolu yëpp am na solo, mais loolu am na loi d'orientation bi nga xam ne assemblée daf ñu ko votel ñu code de la route, mais loolu il faut ñu waxtaan ak acteurs yi. Ñun am nañ ci solo ministère, waaye askan gi moo ñu ci ëpp solo.
Ci loolee nag ñu gis ne député yi nga xamante ne ñoo nekk ci pencum ndaw réew mi, ñoom dong ñoo ci mën a taxawu askan wi ba mu yemb. Bassirou Goudiaby, Assemblée nationale la nekk, bokk ci ñiy saytu boobee mbir.
Dina aider population yi nga xam ne ni député yi ñoo leen représenté, ñu mën a continuer di ci wax, ni ñuy gën cee bàyyi xel, mais également jàppale également ministre ci conclusion yi.
Ginnaaw bile lël, ñu nam ma amal beneen waxtaan boo xamante ne moo ci topp ngir daal di xool ndax dogal yi la nga xamante ne jël nañ ko, ñu ngi koy doxal ni mu waree. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf seen ndox soxna Ndeye Mati. Ñu des ci tali bi ba tey ak CEDEAO. Préoccupation, maanaam li ko yitteel ci wàllu assurance, bokk na ci daal fexe ba lu jëm ci wàllu procès verbal yi ñuy bind bu accident amee, ñu gën ko ñoŋal. Loolee nag daal dina yéem un peu, ngeen baal ma tuuti, assureurs yi. Moo waral seenam ndaje ki gendarme ki huissier def ca lël daal ci diwaanu Saloum ngir xool nees mën a def ba ci fànn woowee ak jubbanti am ci ba ñu yombal taxawu gi ñeel ñi loru ci accident yeeg ñi ci loru lay. Soxna Fatou Mbow.
Ngir ñoŋal lii di procès verbaux constat yi gannaaw accident, ñi nekk ci wàll gi nag ak seeni partenaire di saytu lu jëm ci wàllum carte brune CEDEAO. Docteur Matar Faye di directeur exécutif des assureurs du Sénégal.
Donc tey ñi ñoon fi nag di waxtaan ak suñu mbokk huissier yi, suñu mbokk gendarme yi, pour nees di def ba ñoŋal en fait PV boobu, ba nga xamante ne toutes les mentions, maanaam information yi ñu soxla yëpp, dañ koy def si biir.
Boobule carte nag nekk ab système d'assurance ci ñi loru ci accident yi ngir war a mën a jot seenum ndàmpaay nu mu waree ci biir territoire bi.
Ñu fexe nu ñu joxe ndàmpaay ko nga xamante ne ci loru, parce que bu ñu fàtte ne assurance carte brune CEDEAO système d'assurance la boo xamante ne bi pour garantir maanaam ndàmpaay ñooñu nga xamante ni dañuy loru ci accident yi.
Huissier yi nag seen wàll nag fas yéene ci amal ab rôle bu mucc ayib ngir mën a réussir boobule procédure, buñ sukkandikoo ci kàddu yi maître Moussa Ba di huissier de justice.
Ñu bañ a fàtte lenn ci dara. Ñu nag appesantir beaucoup nag lu bari ci assurance CEDEAO. Defe ko ni nga xamante ne nii moom la ko yoon wi tërale pour que ku nekk, moo xam assureur ba, moo xam ndax borom oto ba, mën ci gis bopp.
Niki noonu ab atelier d'échange ak partage moo daal di dajale assureurs yi, huissiers yi ak gendarmerie nationale ngir ñu mën a waxtaan ci lu jëm ci wàllum cas accident frontalier yi ak nu ñuy def ngir mën leen a identifier ndax ñu amal ab couverture assurance bu mucc ayib. Fatou Mbow, Kaolack, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Fatou. Amul benn bateau ci ñett yi waa Cosama yore bu paan jamono yi ti bateau yi daw Dakar Ziguinchor. Daa fekk kay nguur gi ci boppam moo leen taxawloo te it wàllu kaaraange li ko waral. Ki ko wax kenn ci actionnaire kër ga la, président Serigne Mboup. Donte it taxaw gi nguur gaa ngi leen ci joxi ndàmpaay yi. Mohamed Jo Diop.
Wàllum karange mooy li nga xamee ne moo sabab ñu dakkal liaison maritime Dakar Ziguinchor, bu ñu sukkandikoo ci Serigne Mboup.
Information yi ma am ci service d'exploitation, li ñu ma wax mooy l'État moo demandé ñu arrêté ko parce que pour des raisons de sécurité. Bon, xam nga sécurité moom mënoo ci sori, donc loolu laa ci am comme information.
Kenn ci actionnaire bu société bi di Cosama di assurer liaison maritime Dakar Ziguinchor dàq na li ñenn ñi di wax ne paanu ñetti bateau yi moo waral liaison maritime boobu jamono ji amatul.
Non, benn paanul d'après information yi ñu ma jox.
Fi ñu toll nii nag, état bu Sénégal, pertement yi nga xamee ne société baa ngi koy am, moom moo koy dabu ci ay compensation.
Comme ni nga ko xamee, bateau bi du activité boo xam ne dafa rentable. Secteur privé bi, état bi daf ko woowoon mu ñëw jàppale ko pour exploitation bi. Bi nga xamee ne marocains yi bàyyi nañ ko fi, mosuñ ci am dividende, mënu ci am bénéfice. Donc c'est vrai que su dawul dana impacter société bi, dana impacter société bi sa rentabilité, mais ñun les actionnaires, une moment ne que loo xam ne yow doo ci am bénéfice, doo ci am perte. Bon, l'État mooy compenser, donc la responsabilité daal mooy c'est au niveau de l'État.
Depuis juin 2023 bi ñu weesu ba léegi, bateau yi daw diggante Dakar ak Ziguinchor dañoo taxaw, andi loraange bu rëy. Ba tax na sax ca Ziguinchor am na pétition boo xam ne mu ngi circuler jamono ci ngir sàkku ci nguur gi mu andiwaat rotation diggante Dakar ak Ziguinchor.
Jërëjëf Mouhamed Jo Diop. Wàllu dem ak dikk beeg lu ñeel Dakar Dem Dikk, fan yi ñenn ci seen i client la ñu gis mooy daal jafe na lool am ko ci waxtu yi nga ko soxlaa, ndax dañuy yeex a yegg si ci arrêt bus yi. Ab diir mën na la caa fekk doo seen kaarab Dakar Dem Dikk. Ca moo ne ñu ne directeur général ab kër gi digge woon na fii jamono wàccug yeneen di bus yu bees. Amadou Sabax Ba ci wàllu reportage ci avenue Cheikh Anta Diop ci Ndakaaru.
Avenue Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, barab bi di klaxon oto yi, ay cortège autorité di fa jaar. Soxna si ànd ak doomam toog ci benn bangu jaaykatu fruits ci wetu arrêt de bus Dakar Dem Dikk, jàkkaarloo campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Moom mi de xaarul ñu laaj ko muy wax lu ko naqari ci bus Dakar Dem Dikk yi.
Dakar Dem Dikk kenn mënatu koo gis te bëri naa ci ay morom. Man Liberté 4 laa dëkk, 20 bi laay xaar, damay 6h30 wala avant 6h30 daf may fekk ci arrêt bi.
7 heures lay ñëw ba taxi laay mujjee jël. Tey 6 heures 45 laa génn, dama yéex a génn, arrêt ba la ma fekk te 7 heures 21 la ñëw. Je suis arrivée en retard. Maa ngi dugg 8 heures et quelque. Damay liggéey fajar ba 5 heures du matin ba tey maa ngi xoolee, dama koy xaar fii ba 18 heures nag, bu ñëwee baax na, mais maa ngi koy xaar. 16 heures laa wàcc. Il est 16h42.
Zakaria Diallo di ñibbi ca Zac Mbao ci banlieue bi. Naam ne bus Dakar Dem Dikk yi am na confort ak kaaraange, waaye étudiant bi nekk master 2 en droit ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nee na bus yi doyul benn yoon, ba tax na fi mu toll nii day mujjee jël tata yi.
Dañuy faral di xaar lu yàgg balaa benn bu ñëwee fii, mun na defaat 30 minutes wala parfois une heure de temps ou même plus balaa ngay gisaat beneen ñëw. Loolu nag c'est vraiment loo xam ne ni dafa métti trop. Voilà, léegi nag moo tax nag léegi on privilégie souvent tata yi.
Ibrahima Matar Diène moom it mi ngi ci arrêt bi di xaar ligne 7 bi 30 simili, gisul dara, muy laaj lan moo waral lu ni mel.
Set bi fi jaar léegi presque am léegi une demi-heure amul benn bus bu fi jaar. Xaw ma nag lan moo waral loolu.
Ñi nga xam ne ñoom la ñu dajeel, ñoom ñëpp nag genn kàddu la ñu wax: bus Dakar Dem Dikk yi dañ ko war a dolli ngir ñu bañ a xaarate lu yàgg ci arrêt yi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. Xel du doy, ñu teg ci contribution rek ci wàllu Dakar Dem Dikk yi. Xëy na bu nu gënoon méngoog jamono ci wàllu bus yi nuy baaxee askan wi, ndax Ndakaaru kub xataay, bus yi nu yor, ku ne xam nga ni borom woto yu ndaw yi sax amuñu fu nu jaar bay yegg si à l'heure ci arrêt yi, waxuma la ak ay woto yu mag yu Dakar Dem Dikk. Kon faw ñu réadapté wu, réajusté wu, xool yeneen i bus yoo xamante ne yu gën a yemamaay la, yu méngoog xataayu Ndakaaru jamono yi ci wàllu circulation. RFM 8h13.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Njaaxlem ña dëkkee Caaroy Géej ak lenn ci tuyau yu saar yu fa daal di toj bay balle fa ñoom xet gu bon ci wàllu carburant bi moo waral sax waa CEM Caaroy Géej ne bu nu sañoon élèves ya ñu taxawal ab diir njàng ma ba fileeg ñuy régler moomee mbir. Ñu fàttali it ne am na kilifa yi saar yu fa woon ngir wut ca saafara. Salamata Ousmane Diallo.
Ba ñuy toll ca mairie Thiaroye-sur-Mer la ñu xetu gasoil, essence wala pétrole la lum ci mënti doon la ñu xet bi daal di dugg. Li ni mel askan wi yeewoo ci Thiaroye foo romb moom la ñuy waxtaanee. Bëkk Gueye di ñu xamal ni ñu bari ci askan boobee dañu daal di tëdd feebar.
Mosoon naa bënn fii su côté Pël photo yi, mosoon naa bënn tamit su côté raay bi, yàgg na fi te moom rek la ñu nooyee. Koñ bi ñëpp a feebar, màgget yëpp a ngi tëdd seen kër. Ku ne xam na ne baaxu si xol, baaxu si santé.
Barab bi nga xamante ni si nii foofee la fuite hydrocarbure bi daal di amee dafa jege loolu sem Thiaroye-sur-Mer, xet bi day daal di dugg ba ci biir salle de cours yi, monsieur Ngom.
Waaw, dañuy dem ba ci kaw, xet bi di ñëw ba di ñu fekk foofu ci biir. Man je me suis même déplacé dem ba ci wetu kii bi, escalier bi nële. Ce jour là boo xoolee affaire bi, odeur bi dafa gënoon bëri parce que kii bi, essence bi dafa gënoon bëri.
Ci bileeg situation nag, élèves yi ak ñi yeewoo ci bileeg gox di xam ne ni dañu daal di war a dakkal cours yi jamono jii nii.
Libéré élèves yi ñu ñibbi parce que xet gi baaxul, loolu lañ war a def. Waaw, bu baax sax day ñëw ba ci école.
Dañoo waroon a arrêté ba lii pare fii mooy dëgg, parce que ñi ay xale rek lañu, xamuñu dara. Dañoo waroon a arrêté njàng mi.
Amadou Mbaye agent de sécurité la buy liggéey ci société SAR, moom mu ngi daal di taxaw ca wetu pop fuite bi daal di amee ngir daal di tere képp kuy waaj jëm si boobu lekk barab ngir kaaraange.
Bëgguñu population bi di jege fi pour kaaraange askan bi, loolu moo tax ñu nekk. Kenn waru fi tuux benn flamme daal, waru fi jege quoi, loolu moo tax ñu nekk.
Équipe SAR jamono ji ñu ngi foofee di amal ay liggéey ngir sax nag daal di réparer boobu lekk fuite.
Travaux bi démarré na depuis démb quoi, mais avancé na bu baax a baax. Waaw, population bi seen xel mën na dal.
Salamata Ousmane Diallo, Thiaroye-sur-Mer, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Salamata. Ñu waxtaane wàllu lempook gox-goxaan yi ak gis-gis bi ci coordonnateur bu Forum Civil am Birahim Seck bu sañoon aji politique yi génn ci seen loxo ba askan wi ku warloo ak kilifa yi yu gox-goxaan yi, rawatina wàllu lempo, nga fay ko ci anam yi gën. Mu ngi ko doon xamle ci jamonoy waxtaan jagleen wàllu fiscalité ci commune yi di Kaffrine, Birkelane, Malem Hodar. Ñu déglu Birahim Seck ak Ndeye Awa Bey.
Pour nga mën a andi population yi bañ accepter di fay impôt ci ni mu waree, dafa am lu mu laaj. Ñu jàpp nañ ne mooy redevabilité, mooy delloo cër askan wi. Gannaaw buñ la voté les budget pendant un an, jox la xaalis nga dépensé, war nga dellu ci askan wi daal ne leen lii laa dépensé, fii laa ko dugal, wala bokk lii moo manqué, wala bokk muñal leen ma. Loolu jàpp nañ ne tant que amul, askan wi duñu sawara di fay également impôt. Beneen fànn mooy ñàkk redevabilité bi nga xam ne état bi da koy def, maanaam bu fekkente ne rapport dañ ko publier, état bi bañ na du ko publier, wala boog au niveau local ñu bañ a duñ publier rapport yi. Loolooy tax askan bi naan ah ñun kat fay nañ impôt, ñoom dépensé nañ, daal di ne kat duñu jox, duñu wax également naka lañ dépensé xaalis bi. Loolooy tax askan wi ne duñu fay. Beneen également mooy wàllu politique politicienne, muy Kébémer, muy yeneen dëkk yi ñu dem yëpp, dañ naan la plupart du temps dañu am problème parce que souvent dafa am ay politique politicienne yoo xam ne dafay Lamboo ci biir mobilisation des ressources yi. Ba tax na jàpp nañ ne il faut que politique politicienne bi génn ci wàllu recouvrement des ressources, ba nga xam ne population bi nañ ne ah, jàpp nañ ne kat ñu war nañ fay impôt pour mën a finance développement, ñu accepter également di fay impôt. Lii nii bu amee, ñu jàpp nañ ne population nañ nangoo fay impôt, waaye bu amul, jàpp nañ ne mobilisation de ressources fii ci Sénégal dina xaw a takk suuf, surtout au niveau des collectivités locales.
Birahim Seck bu Forum Civil. Présidentielle 2024 ak réero yi am ci biir coalition président ca Matam, ginnaaw bi nga xamante am na ñenn ñu daal di woon boycotté parrainage gi fa délégué régional bi woote, ñoom dañoo wëlbatiku seen biir doon amalam ndaje ba tey ca Matam, waaye am yeneen i gars yu ñëw yu nu ràññeewul yu tas ndaje ma, gaz askan wa ba yenn ci kilifa daw làqu ci hôtel. Ali Bandel ñoo ci leeral.
Gannaaw bu ñu lànkee convocation délégué bi yore wàllum parrainage, beneen pàcc bi ci APR ci diwaanu Matam ab mobilisation la ñu woote ci dëkk bile. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngay ñaawlu anam bi ñuy gérer seen parti ci gox bi, ba daal di créer ab front ci njiitalu maître Malick Sall. Ñu ñëw kon indi mbooloo bu bëri ci biir dëkkub Matam. Docteur Thimbo la ñu dénk seen kàddu.
Loolu du bulet ci politique. Day am su suñuy frère lañu. Mais peut-être dans la démarche am na lu ñu doon ñaawlu. Lu ñu ñaawlu mooy communication, mooy information, mooy implication. Mais du ñu suñuy ennemi. Lu ñu fi indi surtout si loolu laay gën a appesantir rek mooy na militants yëpp ak sympathisants yi yëpp mobiliser wu. Ñu xam ne élection bi moo gën a important élection yi jàll. Donc lu ñu soxla, suñu candidat jël ndam. Te xam nañu aussi suñu candidat Amadou Ba am na doole.
Donte nag mobilisation bi rëy na lool ci centre culturel bu fees dell, waaye ay doomi aadama yi ñu identifié gul ñoo pompe gaz ci biir salle bi ba ñëpp mujjee daw wuti wàllu. Responsable yi mujjee kon retrouvé wu ci benn hôtel ngir dajak taskatu xibaar yi.
Xam nga, ku gis mobilisation bi, incident yi am si lu war a mën a nekk la, parce que benn nit rek mën na ñëw si sabotage def yenn yi. Donc loolu incident bu ndaw la. Gis ngeen sax que bu incident boobu ñëwee, dañu dem directement dans l'esplanade, donc ñëpp taxaw. Gàllankoor loolu dara si suñu doxalin.
Li leer ba leer rek mooy candidat Benno Bokk Yaakaar di premier ministre Amadou Ba, liggéey bu rëy mu ngi koy xaar fii ci Matam, ndax nag divergence bi rëy lool diggante kilifa yi. Ñi bokk ci opposition bëgg nañ cee profiter lool ba waral tukki yu bëri yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal jamono yii ci diwaanu Matam. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay ziar, sëñ Cheikh.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Dañu koy daal door rek wàllu football. Lu jàggatul dara danañu ubbi li nga xam te moo di saison de football bi, maanaam championnat bi, Ligue 1 beeg Ligue 2 bi. Ci yoon googule sax club yi di waajal bu baax a baax. Démb nag jongante xaritoom ngi doon am fii nii diggante Jaraaf bu Dakar ak Union Sportive bu Wakam, ñu ko doon amal fii nii ci terrain d'entraînement bu Jaraaf nekk fii nii ci Point E. Jaraaf nag moo leen daal di daan 3 bal ci 0. Ñu ànd sekki subu jo.
Jongante bu tar diggante vert et blanc yi ak insulaire yu Gorée ci teewaayu ay supporters yu bëri. Ca mujjantal ga, Jaraaf moo gagné 3 bal ci 0. Mu doonoon match amical bu njëkk bu entraîneur bi di Malick Daf.
Am na lu positif, ndax premier match amical, après 5 jours d' entraînement nga dugal trois buts, ça veut dire que baax na. Mais aussi am na ay imperfections, parce que je pense que aussi sur le plan défensif am na quelques erreurs yoo xam ne on l'a commis. Il faut être beaucoup plus costaud, beaucoup plus concentré, beaucoup plus rigoureux, parce que y a des erreurs qui ne pardonnent pas dans le haut niveau, et qui connaît le Jaraaf, sur ces matchs, c'est des finales, donc on doit pas donner des cadeaux à l'adversaire. Man li am solo mooy booy ñu conscient, ñu xool lu positif ñu jàng ko, ñu xool lu ñuy améliorer, incha Allah, vers l'avant.
Gorée am na joueur yu bëri yoo xamante ni dem nañu bitim réew, ba tax na entraîneur bi di Moussa Diatta jàpp ni li mu doon seet mooy taxawaayu joueur yu bees yi.
Man je me dis que résultat bi amul solo trop, lu am solo mooy contenu bi, te contenu bi mooy permettre ma gën a xoolaat liggéey bi, gën a rectifier waat. 11 jours moo ñu dese, donc 11 jours yooyu, en 11 jours tout est possible. Am nañu ay départ, ñu dem tukki, ñu tukki ñu bëri, donc dañu nekk di mettre en place groupe bu bees, te groupe bu bees boobu joueur confirmé dañ leen di compter, parce que kenn moo jógee Dakar Sacré-Cœur, kenn jamono de Fatick ak HLM.
Jaraaf daal di dugal joueur yu bees yi, bokk na ci Aimé Tendin, Abdoulaye Diédhiou bàyyeekoo ca Casa Sports, wala sax doomu Gana bi di Serpent, nekkoon joueur bu CNEPS Excellence de Thiès.
Youssouf Bodian, Malick Daf moom moo di entraîneur bu bees bu Jaraaf bu Dakar. Moom nag daal na addu wax lan moo tax kon boog mu daal di tekki ndombal tànkam ci bopp équipe nationale moins de 20 ans bu Sénégal, donte sax moom moo jël li nga xam ne moo di titre de champion. Ñu déglu ko.
Yàlla moo ko dogal, nekkoon naa fi dem équipe nationale, Yàlla dimbal na ma li ma doon ñaan Yàlla, Yàlla may na ma gagné coupe intercontinentale, gagné naa ko si catégorie gi ma nekkoon. Am naa pour delluwaat championnat, parce que man entraîneur la, lii mooy sama métier, lii laa am. Donc man je pense que ni ñaari benn la, boo si jël baax na, parce que équipe nationale Damay sant Yàlla, lu baax laa fa def ba mu fay jógee, lu baax laa fa bàyyi tamit, te ñi ma nekkal aussi comprendre nañ ma, gunge nañ ma ci loolu. Je pense que ñëw naa fii tamit ci Jaraaf, dama am envie aussi ñëwaat championnat bi liggéeyaat aussi, loolu du dara.
Envie ñëwaat ci championnat bi daal di ko jël, waaye loolu mënut a yomb ndax bokk na ci équipe bi nga xamante ne dañ koy xëccu, moo di Casa Sports bu Ziguinchor. Ñoom nag la leen xaw a gàllankoor nag moo di stade Aline Sitoé Diatta bu Ziguinchor. Foofu duñ fa football niki saison bi ndax stade bi anam yi nga xamante ne moom la nekkee daal permettre ko, dañu koy daal di defaraat te pelouse bi sax dafa daal di yàqu. Ñoom looloo tax kon bokk seeni match dañ ko daal di amal foole ca diwaanu Kolda. Ki nga xamante ni moo di seen manager général bu bees bi di Siaka Bodian, doonoon ni jamono secrétaire général bu Casa Sports bu Ziguinchor, mu ngi ciy yëkkati ay kàddu, ñu déglu ko ci micro Lamine Ba.
Fu ñuy dalal suñu adversaire ren mooy Kolda, parce que stade Aline Sitoé Diatta bi ñu am fii baaxul. Gars yi fay jouer gaa peut dañu amul pexe, mais du footballukaay. Tey jamono bi ñu nekk ak mu nekkee du fi nga xam ne ñu bëgg a def football au niveau war a football. Ñu ne Casa Sports dañu bëgg a mettre en place équipe bi nga xam ne mooy dax équipe yi Sénégal fii ak atum 2030, équipe bi nga xam ne dina dem ba rivaliser léegi ak équipe mag yi nekk Afrique. Ku bëgg loolu nag doo dugal sa équipe si terrain bu mel nii. Moo tax ñu ne dañuy seet pelouse bu tane. Pelouse Kolda, waxuñu ni pelouse bu mucc ayib la, mais tane na ci melokaan, ci praticabilité terrain Aline Sitoé Diatta. Ba tax na véritablement ñu jàpp ni dañuy dem jouer ji Kolda. Gaa dina doon luy yokk trop suñu charge, mais dañu gëm ni li ñu war a def la bu ñu bëggee véritablement am lu ñu bëgg véritablement par rapport ak horizon 30 2030 bi ñu fixé. Ba sax mu waral ñu def ci biir bureau bi kenn ki nga xam ne moom mooy saytu véritablement liggéey boobu pour que ñu mun ci tolloo, ñu bañ a tardé benn yoon, ñu mun a véritablement di teg yëf yi ci yoon. Ba tax na sax délocaliser suñu match yi Kolda tax na sax ba dañuy amal benn mission ca Kolda ajuma bii ñu jublu. Na am ay ndaw ñuy bàyyi fii ci comité directeur, hein, man ci comme mission mu lay bokk, dem rencontrer autorité Kolda yëpp pour non seulement informer leen, mais surtout dënk leen suñu bopp, dënk leen équipe bi pour saison bi.
Xibaar yu ñeel kii di Neymar di doomu Brésil, moom nag saison am daal dina jeex, dafa daal di gaañu ci genou bi, maanaam ligament croisé la daal di am, di ab gaañu gaañu bi nga xam te ne garaaw na loolu ci képp ki nga xam te ne day yëngu ci wàllu football. Moom nag nee nañ ci lu yàggul dara incha Allah dañ ko daal di opéré. Loolu nag lu muy firndeel moo di Neymar moom pare na ci gile saison. Gaañu gaañu googu nag mu ngi ko amee woon gannaaw ba ñu doon football ni ki démb wala boog barki démb seen digg ak ñi nga xam ne ñoo di waa Uruguay ci lu jëm ci wàllum qualification Coupe du monde bi ñu daal di dëgmal, Alaaji Asan.
Mu ngoog, football ak ay incertitude am. Moo tax gars yi demoon wuti xaalis Arabie Saoudite, gars yi nañ leen bàyyi, bu leen ŋàññ.
Ah kay.
Ndax une blessure est vite arrivée.
Ah, on sait jamais, mooy li ma wax, diggante nooy yeeg noqi rek lu ne xaj na ci.
Mu ngoog, kon fu la Yàlla tàccoo rek feccal.
Dama jël ko ñëwaat toog.
Jërëjëf tey Cheikh.
Ok.
RFM, rajo askan wi.
Cheikh Tidiane, ñu koy jaajëfal, ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Daleen nag jàmm. Centre culturel russe Kalinka dina amal édition bu njëkk bu festival des films asiatiques bu centre bi di amal fii ci Ndakaaru. Ci noonee durub 10 fan, ay culture yu juróom-ñaari réew bokk ci Russie daañu leen fësal fii ci réew mi. Eumeu Sène mooy directrice centre culturel Kalinka, ñu déglu.
Tey li tax ñuy waxtaan mooy festivalu film asiatique yi. Am nañ fi ay pays yoo xam ne peut-être musu leen ko sax dégg ne am nañ, te ñëw nañ wan seen film pour ngeen am chance découvrir ñoom seen culture lan la, seen façon nu ñuy jouer football. Par exemple, malaisiens yi jox nañu benn film bu tudd Ola Bola. Film boobu si malaisiens yi nu ñu toppee football comme sénégalais yi. Moo tax itam festival bi am na solo, première édition la, parce que daf ñuy jàppale ñun ñi nekk Afrique di découvrir beneen partie monde boo xam ne peut-être souvent dañ ko tegoon côté, muy Asie. Te pourtant ñoom nit ñu nirooyee ci religion, nit ñu nirooyee ci ni ñuy doxalee famille yeeg yooyu ak niroo leen rek la. Foog naa couleur suñ der moo différent ak peut-être suñu posture, mais lu bëri booloo na ne. Te ci semaine bi soo leen ñëwee seetaan film yu jóge Corée, Bashkortostan, Tatarstan, Ouzbékistan, Tadjikistan, gis nga temps yi bari na. Film yooyu yëpp soo leen ko seetaanee di ngeen découvrir benn monde bu bees boo xam ne peut-être musul ñëw Sénégal. Mais incha Allah à partir de maintenant, chaque fois festival bi sooy ñëw, te chaque 2 ans lay ñëw, dina indi lu bees ngeen découvrir ko. En tout cas daal loolu mooy suñu objectif, loolu mooy suñu ambition. Mais yaakaar nañ trop ne su fekkee ren film yi ñëw nañ won ñu seen dëkk, won ñu seen culture ak seen façon de faire fii Sénégal, déwén suñu demee seeti leen wane ñun itam lu ñuy def, lan mooy suñu teranga, lan mooy suñu idéologie, suñu religion ak yooyu yëpp. 2025 incha Allah deuxième édition bi su ñëw Dina gën a sakkan, dina gën a bari te dina won lu gën a rafet encore. Mais en tout cas de kontaan nañ trop parce que am nañ 10 républiques, 10 cultures différentes lañ ñëw wone tey.
Mu nekkoon Oumy Sène. Kon nag festival bi dina tàmbali ni ki ëllëg, daañu am ay projection, ay court long métrage, ay fiction version originale sous-titrée ci làkkub russe, français ak anglais. Ñu jeexalee ak suñu naataango bi di Aboubacar Demba Sissoko, journaliste nekk critique de cinéma. Tànn nañ ko mu bokk ci jury compétition long métrage documentaire ci festival national du film bi am ca Maroc. Festival bi kon fas yéene am 27 ci weer wile jàpp 4 fan ci weeru novembre ca Tanger. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm.
Touba Darou Salam Caro Prestige, Hello Partenaire, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbëkk mi Barça wala Barsaq di immigration clandestine gi, L'Observateur xëy nañu ca wax lool, ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Ubbil yéenekaay bi. Keroog talaata, marine bu Sénégal jàpp na ci géej gi gaalug loo ca gu yeboon 348 migrants, ca ñoom ay Sénégalais, ay Gambien ak ay Malien. Waa DNLT di Division nationale de lutte contre le trafic migrant ak pratique assimilée waxoon na ci gaal gi 348 migrants yi ñu ca fekk, 30 ya ay jigéen lañu. Ci la L'Observateur xëy sukkandiku ba solo dàllam dem seeti ay jigéen ñu mës a jël gaal ba dem bitim réew. Li ñu dund ci gaal yi ca seen tukki ba, histoire bu ci gën a yéeme sa morom nga ne bii la. Ulay Mente di benn femme bu am 48 ci gaal yi ca la jaare ba dugg Espagne. Nee na def na ci réewum Espagne 15 at. Li ko tax a jël gaal dem bitim réew, nee na mooy jëkkëram dafa xëy xëy takkal ko wujj, munu ko muñ, mu bëgg a fayantoo ak moom, tax mu xëy buubi bagaasam dugg ci gaal gi, bàyyi ginnaaw jëkkëram ak juróomi doom yi ñu am. Koura Thiaw di benn femme moom it bu jaare ci gaal yi ba dem bitim réew, mi ngi wax ci L'Observateur ne ba muy dem ci digg géej gi ca la gisee mbaax, régal yi dikkal ko, amul serviette hygiénique. Mu ne boo frère bi mu àndaloon moo jël simis bi mu soloon xutti ko jox ko mu def ko serviette hygiénique. Jigéen yi mbëkk gaal yi di dem bitim réew, seeni histoire yu yéeme bu Astu Ndaw ca la bokk. Moom nee na bi muy jël gaal gi dem Espagne atum 2019 dafa ëmboon ba am juróom-ñeenti weer. Ci biir gaal gi ci la wasinee doom ju góor. Xale yu góor yewoon ca gaal gi ñoo ko taxaw ba mu wasin. Xale bi bi mu juddoo ëndaaliwul bakkan, ci la ñu ko lëmasee sànni ko ci géej gi. Jéeri ji ak accident bu métti bi amoon keroog ca taseet ga ca Thiès ba ñetti élèves yu jigéen faatu woon ca, Libération mi ngi ñuy xamal ne bi ñu xoolee accident bi, enquête ca la ñu gis mooy ak xamadi ci kaw tali bi di indiscipline moo waral musiba mi. Tracteur bi def accident bi, enquête ba feeñal na ne da doon jéem a doubler beneen tracteur ci aw yoon wu xat woo xam ne kenn wari su fa doubler. Ci la dalee ci kaw tracteur ba saaraan fii élèves yi ba faat ci ñoom ñett, mbëkk benn poto lampe bu newoon ca yoon wi. Yoon wi dox diggante Ndakaaru, Tiwaawoon ak Ndar di autoroute bi. Soleil national mi ngi ñuy wax ne mooy projet bu mag bu mujj bu président national di Macky Sall. Yéenekaay bi mi ngi ñuy leeral it autoroute bi ak na mu war a tëddee bu jógee Ndakaaru, dëkk ak dëkk dëkkaat yi muy jaar ba yegg Ndar, ak xaalis bi ñu ko war a defaree ci ñaata la toll. Fi ñu tollu tembe, Walf Quotidien mi ngi wax ne pouvoir bi li ko sonal tem ñu war cee sàkk pexe mooy njëgu dund yu yokkee fu nekk di yokkee nu nekk ci réew mi, te suñu ko réglé wul laata ñu yegg ci élection présidentielle yi 2024 yi du baax ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi. Njëgu dund gu seer geek élection présidentielle yi, Bés Bi Le Jour ci la xëy di waxtaane ba di ñu fàttali pétition buy wër dëkk bi, nit ñi di ko signé ngir di naqarlu ak jébaane courant bu seer bi. Moom Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy xibaar di ne le 21 association consommateurs yi dinañu manifester ci réew mi ngir ñaawlu njëgu dund gu seer gi. Ci jamono joojee moom journal Bés Bi Le Jour mi ngi ñuy wax it ne njiit réew mi Macky Sall sant na premier ministre am Amadou Ba ngir mu taxaw ci ñu defub évaluation bu wér péng ci njëgu ndox mi, njëgu courant bi, njëgu téléphone bi ak njëgu internet bi. Lise ko nañu moom président de la République di Macky Sall ca ndajem conseil des ministres bu njëkk bi woon démb ginnaaw gouvernement bu yees bi ñu taxawal. Moom njiit réew mi Macky Sall sàkku na ci ministre yi ñu gën a wàccee seen bopp, wàññi gonget gonget gi, wàññi guuxileex yi, wàññi tëggali wagg yi. Nee na leen na ngeen modeste, jege askan wi te di leen déglu. Fa la ñu déggee ne conseil des ministres yi war a am ci weer wi di ñëw, conseil des ministres délocalisé lay doon. Danañu ko yóbbu ca Kédougou, yóbbu ko ca Kaolack, yóbbu ko ca Kaffrine, yóbbu ko it ca Fatick. Ziguinchor, tribunal instance ba fa nekk, juge ba fa nekk di Sabassi Faye moo xëy nekk ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool. Vox Populi nañu ginnaaw ba mu ne nañu roofaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi ñu ko roppee woon, juge Sabassi Faye teg na démb deuxième acte bi, yónnee na préfet bu Ziguinchor notification bi wane ne moo ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi. Source A xëy di ñu leeral ci xëtamu njëkk décision bi juge Sabassi Faye jël ci radiation bu Ousmane Sonko ak li tax mu jël ko. Ñu jël la Sénégal fekk fa Ousmane Sonko ak reeja ca photo ba, ma nga fasol ab kabam moom Ousmane Sonko, boole ceekit maye ŋàññ yi. Journal bi bind ne moom Ousmane Sonko dugalaat nañu ko officiellement ci liste électorale yi.
Léegi nag ak bokkam ci élection présidentielle yi 2024 yi mi ngi ci loxoy Cour suprême. Tir bi nañu ak bokkam ci élection présidentielle yi ba léegi wóoragul, ndax daan yi ñu ko daan ci mbiri Mame Mbaye Niang mi ngi gàlle ba léegi ci ndoddam. Daouda Dia mi ñu gàll ministère élevage ci gouvernement bu yees bi, Point Actu mi ngi ñuy wax li màng nag yi. Nee nañu li ko waral loxob mag ja di Harouna Dia génnu ci, ndax moom l'homme des affaires bi di Harouna Dia dafa yàgg ji Macky Sall ngor ak kóllëre ci jamonoy APR ju njëkk jëla woon ba léegi. Retrouvailles Sall ak Dia, Point Actu mi ngi ñuy wax ne bu sottee du jur jàmm ci Farba Ngom, dana wàññi dooleem ci Fuuta. Fii la Fuuta féete wala fi nee nañu futtul ay tuñ. Fitna ju rëy, journal Tribune nee nañu moo jox ci wutum parrainage waa Benno Bokk Yaakaar ba tàmbali leen a yàqal. Ubbil yéenekaay bi. Ca Matam keroog waa Benno Bokk Yaakaar dañoo daje woon ci benn salle doon fa waxtaanee wàllu parrainage, am ay nit yu ñëw fay lamp yi tëj.